Nañ leen mbokk internet Yegle TV di am mbégte saa su ne di ànd ak yéen seen émission bi nga xamante ne yéen a ko taamu, muy Wax Feeñ. Di leen wax bu leen fàtte di abonné wu ci suñu ay plateforme. Chaque fois information bu jotee dinañ leen ko indil en temps réel. Tey nag lu ñu war a waxtaanee mooy concert casserole bi nga xamante ne Ousmane Sonko, leaderu Yewwi Askan Wi, moom la woote suba. Ñuy laaj askan wi lan moo ci seen xalaat, naka lañ ko gisee. Faat suba dañuy defaat concert casserole, tëgg bool tànkal mag li, lan moo ci sa xalaat?
Ah, loolu moom li sama xalaat rek mooy comme li ma waxoon si bu njëkk ba rek, parce que tëgg bool moom ànduma ci daal. Waaw, parce que li tax ànduma ci mooy nit ku ne looy def lu ne da nga cee war a sóoraale tamit ñeneen. Bul xool sa sens rek, parce que tey ni mu amee wér-gi-yaramam ba mën a taxaw ci mbedd mi di wax xalaatam, noonu la amee ñoo xam ne tey ñu ngi yor ku wéradi, am jaaxle ba bëgguñ dara lu leen déranger. Loolu kese la. Loolu nag bu ko du xool nag, bu ko neexee na tëggi bool, mais nañ sóoraale aussi àqu dëkkandoo quoi, parce que am na ñu koy tëgg ñoo xamante ni tey ñu ngi seen wet, ñoom itam tal nañ leneen lu ay tëggante bool franchement. Te gisuma ci benn rendement, parce que tëgg bool taxul ñu am liñ bëgg, tëgg bool taxul wàccewul Macky. Waaw, kon mën nañu jël beneen stratégie politique boobu mooy ay tëggi bool ci mbedd yi di sonal nit ñi tamit. Ànduma ci benn yoon. Waaw, parce que yenn yu bëri daal ay yee fitna la rek te amul sens. Waaw, li ma xam mooy nañ jël seen stratégie politique. Te Sonko ni mu doon politique bu njëkk par rapport ak léegi, li gars yi naan bu la succès wuy si wala mbooloo wuy si la, da ngay dem ba benn instant da ngay réer. Te instant bii nii tànk yi mu taxawee nii baaxul si man boog sama gis-gis, parce que à tout moment kaay leen ñu yee fitna, kaay leen ñu yee fitna, loolu du àdduna. Te seen manifestation yi man ku ko contre si la maa ko gën a contre sax laay wax, parce que buñ ne réew mi moo leen tax a jóg dañuy manifester. Pourtant bi ñu yokkee ceeb bi gisuma kenn génn manifester, bi ñu yokkee diwlin kenn génnul manifester. Pourquoi ñu ne seen candidature lañ xeex pour mu am, ñu ne dañuy génn manifester, ne nañ leen xeex, kon seen intérêt bopp la ñuy xeex. Politiciens yi ñoom ñëpp a yem, kenn xeexalul Sénégal. Li ñuy wax du dëgg si ñoom, parce que bu doon dëgg si ñoom la yokk nañ ceeb, am na yeneen jafe-jafe yu doomu aadama yi am yoo xam ne waroon nañoo génn manifester wu si loolu, mais defuñu ko. Alors que léegi déposé nañ seen candidat, seen xaw ma liste la xaw ma, mu am ay problème, ñu ne léegi ne Sénégal yi génn xeex. Waaw, alors que naan li ñuy xeex pour réew mi la, ku bëgg Sénégal ku lii. Non, non, du pour bëgg réew mi, pour seen intérêt personnel la ñoom, ba mu jar ñuy faat ay bakkani bakkani bakkan. Waaw, Sénégal nag neexul waxee, parce que bu ma waxee dana arrangé kii, du arrangé kee. Léegi ñi mu arrangé wul dañuy bëgg a obligé di dugg di saaga nit ñi, xam nga affaire yoo xam ne nii mosul am si réew mi. Te li ci ëpp yëpp parti Sonko ñoo ko indi si, parce que yu bëri ñuy gis ni instant bi si politique amutoon. Du contre ko nag, parce que man awma benn intérêt si politique Macky Sall, Sonko, ànduma ak kenn. Man gëm naa lu dul liggéey daal laa gëm, l'essentiel ku gagné yaa xam. Mais nag ni ñuy exploité maanaam doomu aadama yi si mbedd mi ak booy yi nga xam ne ay nilaar lañ, xamaguñ dara, man loolu laa contre.
Tey Ousmane Sonko dafa def conférence de presse, woote waat suba ndaje ba mu woote woon mooy tëgg bool tànkal Macky, naka nga ko gisee?
Waaw, li nga wax dëgg dëgg la dëgg. Tëgg bool yi rek, wax dëgg fa Yàlla rek du yoon quoi, ndax dëkk kenn du ko jëlee nii. Lu muy def nii yëpp yow yeete fitna la rek. Am na lu mu gën a gaawee nii, ku nekk da nga yor sa carte, ndax élection yi bu jotee nga yor sa carte nga dem nga sànni Sonko wala soit nga sànni Macky Sall, looloo gën. Mais tànk bool yi di tëgg di def lu la neex, loolu du yoon. Bi ma juddoo ba léegi musuma ko gis. Te Sonko lu tax muy def loolu moom xam na ko, mais ñun ñii est-ce que xam nañ ko? Xamuñu ko. Ndax tëgg bool yi keroog boo seetee ba seet sax, nit dalay romb sax di tëgg sax, mais doo xam sax, wala soit ngay wax téléphone sax doo xam sax li ngay wax lan la. Lu musul am Sénégal mooy am fu mu nekk nii quoi. Te ñu ngi jëme foo xamante carrément du suñu coobar. Dëkk bi dëkk jàmm la quoi. Sonko bu buggee jël réew mi na ànd ak dal, mais pas tëgg bool. Wax dëgg fa Yàlla moom rafetu ma ko nekk, rafetu ma ko nekk.
Casserole bi passé de moom neexoon na moom, ñun moom gisoon nañ suñ bopp, ndax Sonko moo woote, moo ne koo xamante ne li président doxal neexu la, dañaa bëgg nga génn. Boo yoree loo xamante ne day def bruit, nga génne ko, nga def bruit, nga wan ne président li muy def neexu la. Bien vrai que ne bruit moom c'est pas facile à gérer, mais 10 minutes moom yomb naa gérer au moins, parce que di nga wane au moins ne président li muy def neexu la. Te loolu xam naa duñ si jàpp kenn, duñ si rey kenn, te moo gën ay manifestation, ñii di dee fii, ñii di xaru fii, ñii di am ay problème maladie yooyu noonu di andi yeneen problème. Man de loolu laa gis. Woote na ko nag pour suba. Man de man dama part personnel dinaa def bruit, parce que Macky Sall li muy def neexuma, président li muy def bëgguma ko sérieusement.
Bu Sonko wootee manifestation, gendarme yi taxaw si dëgg mbedd yi di rayaate, di tiire waate. Man de dëgg fa ne d'accord ma si. Kon nag man dinaa def bruit suñu buntu kër. Keneen koo xamante ne nag lu muy doxalee neexu la, man maa ngi lay wax nga def bruit sa buntu kër.
Concert casserole bi am na ñoom luñ ci jublu. Léegi nañ ko defee liñ ci jublu rek. Ku bëgg tëgg tëgg, ku bëggul tëgg toog sa kër.
Tamit am na njariñ tamit, ndax mës nañ def nañ ko fi, mais amul benn kii acte positif peut-être bu mu jur.
Waaw, man ni ma ko gisee mooy selon ñoom peut-être dañoo yaakaar ne loolu mooy remplacer ñàkk permission biñ leen permettre, biñ leen bañ a permettre marche yi ñuy am ak manifestation yi ñuy am. Donc du coup peut-être ñoom loolu rek lañ gis pour mën a wane seen mécontentement quoi, waaw.
Nekkuñu en retard par rapport au pouvoir, ñoom ñi nga xamante ne ñu ngi def seen stratégie, ñoom ñu topp ci manifestation yeeg concert casserole yi?
Non, parce que en retard, stratégie buñ ci duggee, ñun en tant que Sénégalais lambda dañuy juum, parce que ñoom xam nañu yan lan la ñuy mettre en place, parce que waaw, stratégie moom dafa nekk loo xamante ne pouvoir comme opposition, ku nekk am na ci sa stratégie bopp. Ku nekk am nga say information yi nga xamante ne peut-être am nga ko ci keneen ak keneen. Dafay dem ba nekk benn jeu politique boo xamante ne ñun en tant que citoyen peut-être ñun ñoo koy subir, xam nga. Mais ñoom ku ci nekk xam nga li ngay def quoi, xam nga. Mais quand même concert casserole, man je pense que c'est une stratégie pour quantifier mécontentement sénégalais yi wala voilà, mu ngi noonu.